Loi bi ngir ak jéggaleeg yeneen, Ousmane Sonko sàkkuwu ko, laaju ko. Ñii di gouvernement bi jibal xalaat bi wala bokk ñenn ci ñu leen jege, mu ne ñoom ñoo am wareefu rëdd fa loi ba di jaar rek na muy tëddee. Waaye mu ne ci gàttal du Ousmane Sonko yi ki ko sàkku. Naatangoom maître Alaaji Diouf moom àndul ci amnistie, ay jéggal ak yeneen, ndax dafa jàpp ne am na ca yu ñu toppee ñenn ñi loole mënees su ko baale ci mim réew. Démb woote na conférence de presse ngir ñaawlu ko. Ànd na it mu ne ci toxal gi ñeel présidentielle gi moom Alaaji Diouf, waaye bu mu yàgg, mu ne toxal gi maanaam bu mu wees 3 ba 4 ci ay weer. Ci tolluwaay réew moomee la ñuy des ak mbootaayu ko chef de village yi Sénégal. Jaaxle nañu ca lool cim ndaje ci diwaanu Njaareem. Ñoom jàpp nañ ni waxtaan wi nanu fexe daal ba ñëpp dem ca mu daal di antu. Ci weneen wàll it ñaawlu nañu ñi nga xamante ni lu ne ñoxoor njaay rek ñu jóg di taal ak yàq. Abdou Thiam ci technique bi, Maysa Mbaye ci digital gi. Élection présidentielle di wotey palak njiitu réew yu nu mën a amal ci njeextalu weeru mai, bu fekkoon ne dialogue bi nu woote ñi koy seq juboon nañu ca. Kàddu la yu Pierre Goudiaby Atepa, kenn ci ñuy dox jàmm ci tolluwaay réew mi, xat-xat yi nu nekkee. Ñu déglu ko ci lu gën a leer, moom Pierre Goudiaby Atepa ak suñuy naataango yu Rajo France Internationale.
L'objectif d'abord d'un apaisement réel de la situation.
Liñ ci jublu daal mooy fexe ba dalal li nga xam ne mooy situation bi, ndax coow li bëri na, moo tax sax mu daal di woote ay dialogue. Ñu ngi wax ay dialogue, waaye man moom waxtaan wala concertation laa ko tuddee. Nee na nag nañ fexe ba gisee woo ku ne ngir fi daal di antu, ñu waxtaan ba teg ci taabal gi ay saafara, xool yan app yu ñëpp daal di jàpp ànd ak moom ngir ñu amal élection.
Personne n'est d'accord pour le 15 décembre. Des délais qui nous amèneraient fin mai pourraient être
Amul nag kenn koo xam ne nangu na ngir ñu amoon ko ci weeru décembre. Ay waxtaan nag ba ñu def ko ci weeru mai, njeextalu mai, loolu moom xel mën na koo nangu. Te loolee ngir mu am foofu ay waxtaan dal di am, te waxtaan moom mënul am te confiance lalu ko.
La confiance puisse revenir de part et d'autre.
Lu jëm ci wàllu loi bi ngir ak njéggaleeg yeneen nag, leeral yi avocat Pastef ga fi woon, ex Pastef, dafa gis ne moom du ñoom, du Ousmane Sonko rawatina mooy ki sàkku lu ni mel, ñaanul, sàkkuwul dara ci fànn woowe. Ñu déglu ko moom maître Abdoulaye Tine.
Loi d'amnistie boobu, man ne dégg naa ñu ni projet de loi la. Damaa bëgg yenn yi ñu leeral ko, parce que projet de loi mooy loo xam ne gouvernement bi ñoo ko sàkku. Ma wax leen ne la muy Ousmane Sonko, muy ex parti Pastef bi ngeen tudd, muy Yewwi Askan Wi di coalition bi mu bokkoon, muy coalition Bassirou Diomaye, du kenn wala jaare na ko ci ay député, du kenn ku demandé pour loolu am. Kon loolu bu amee te ña nga xam ne ñoo ko sabab wax nañ ko, affirmé nañ ko, nee nañ projet de loi la. Projet de loi nag mooy loo xam te ni ci gouvernement bi la jógee, ñoom ñoo ko sàkku, ñoom ñoo koy yóbbu Assemblée nationale. Waaye li ci am solo ba am solo rek mooy ñu même bu fekkee dafa war a am, ñu ngi xaar ba ñu wax ñu lan mooy contenu bi, maanaam lañ ca dëxëñ, ñu xam ne lii la. Bu boobaa ñun dinañ ci am position bi ñu ciy joxee, mais tant que xamaguñu lu ci nekk, bu fekkee am na, tant que xamaguñu lu ci nekk, ñun mënuñu ni see àddoogum. Ay dama ni kaso ba fees na dell, ña fa nekk defuñu lenn li dul wane dañoo bëgg seen réew, dañuy xeexal démocratie seen réew, waaye tamit dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ni projet bi nga xam ne mooy projet bi Ousmane Sonko joxe, muy projet Pastef, am nañ yaakaar ne boobu projet mën na antu ba jëlee Sénégal ci barab bi yóbbu ko ci beneen barab boo xam te ni Sénégal yëpp dinañ ci gis naataange ak jàmm ak dund gu baax.
Ñu koy jéggalu moom maître Abdoulaye Tall Duptine, maître Abdoulaye Tall, porte parole bu Pastef ba woon na. Kaddu yi Thierno Alassane Sall, candidat présidentiel 2024, ci wàllu dialogue bi moom ku ca wuy ji la mun la jàppee mooy da ngaa wor ci gis-gisam moom Thierno Alassane Sall. Àndul it mu ne ci loi jëm ci njëggal ñi nu duppee ay détenus politique. Ñu déglu ko Thierno Alassane Sall ak Salamata Ousmane Diallo.
Diggante gi boom nañ fi ay Sénégalais yu bëri. Ñooñu bu ñu amnistie, nan la ñuy def? Ban loi d'amnistie moo leen mën a dekkaliwaat ñu delluwaat seen i kër? Ban loi d'amnistie moo mën nit ñuy yàqal seen i mbir, ñiy am ci laago, ñiy yàq ci alal? Ban loi d'amnistie moo war a fexe ba nga xam ne ñooñu delloo leen seen àq? Amut.
Bu dee teg nañ dialogue balaa le 2.
Du ñu dialogue kat koo xam ne le 2 avril daf ñu war a bàyyee suñu réew. Wala le 2 avril ku fa dem yaa ngi koy jàppale ci plan, parce que donc dialogue bi ci putsch bi la bokk. Ku fa dem yaa ngi ànd ak moom ci putsch bi.
Keroog Mame Diarra Fam attaqué na la te wax nga da ngay porter plainte. Ci fan nga toll ci loolu aussi, plainte boobu?
Plainte bi moom mu ngi ci yoon. Ci kanamu tuut di ngeen ci am ay information yu leer, parce que bu ma Waxee ni naa porter plainte, naa porter plainte, parce que effectivement loolu dafa foofu ñu béréb boobu ñu nekk dafa sacré ba nga xam ne waruñu fa nangu yenn genre comportement. Du question personnelle. Ñaareel bi li nga wax, parti politique yi bëggoon nañu fàtte ni que PDS bi fi newoon moom moo fi nekk ba tey. Suñu nag lu mu ñu jural loolu tax bu ñuy tànn aussi wala bu ñuy def coalition wala bu ñuy ànd, dañu war a xool ñu bokk jikko, bokk gëm-gëm.
Thierno Alassane Sall doon àddoo ci jamonoy ndaje mu doon dox diggam démb ak acteur culturel yu Géejawaay fii ci Ndakaaru. Maître Alaaji Diouf doon ndaje ak taskatu xibaar yi démb, moom benn àndul ci loi jëm ci ay jéggale ak yeneen, ànd na ci toxal gi ñeel présidentiel gi, waaye bu mu yàgg, 3 ba 4 weer doy na ci gis-gisam. Conférence de presse bi, Khoudia Dia moo fa teewaloon RFM.
Ce sont des anti-sénégalais, des ennemis du Sénégal.
Maître El Hadj Diouf dàkk na bépp xalaatu amnistie jëmale ko ci Sonko ak ñi mu àndal. Moom nag nee na xel xalaatul ñuy bàyyi ñëpp ñi nga xamante ne taqe nañu ci li fi amoon ci weeru mars ak juin.
Amnistie di ko nangu tey, di ko nangu ëllëg. Macky Sall bi taxaw du mos a bàyyi Sénégal ñu di ko taal. Ñëpp kontaan ci moom. Muy bëgg a dem. Ñu génn bande yi nekk ci prison bi yëpp. Ñiy rey, ñiy taal, mortel combat, cooki fin, gatsa gatsa. Président yi boo dañu leen a rey, ñett président yi bi nekkoon yëpp. Ku dee sa yaa juraat. Ñii ñu ko seen molotov bi di jolli. Dëkk bi toj. Kër Massar, parc automobile Dakar Dem Dikk du taal plus de 50 oto. Ñooñu daal, président, bu dee yaa mën a toog xalaat benn instant nga bàyyi leen. Sénégal dina la baax, dina xeex yow, maa ngi njëkk a xeex yow.
Moom candidat bi ñu téye woon nee na ànd na ak njiitu réew mi ci dàqandik élection yi, waaye nag moom njiitu réew mi dafa war a xoolaat délai bi teg si bu ñu yégee ci dialogue ba ñu dindi li nga xamante ne moo di parrainage bi.
2 avril doo nekk te président lañ la wax, mais loi bi bu ne da nga koy dégg, da nga koy nekk, mais décembre daa sori rek président yooyu nag. Non, décembre moom d'accord, président yokkal ci avril bi, mai, juin. Ci biir dialogue bi ñu waree parrainage amatul, ñu seet yeneen pexe nag nañ filtré.
Moom maître El Hadj Diouf nag jaare na ci jano ak taskatu xibaar yi bi mu amaloon, daal di sàkku si élimaanu jëwriñ yi muy Amadou Ba ngir mu joxe démission am bu mën a yembal enquête histoire corruption bi.
Jërëjëf soxna Khoudia. Kuréel ak ñi bëggoon a dooni candidat ci élection présidentielle yooyee ci ñu lankal leen ko, ñu jàpp ne danoo daal di ñàkk wàcc ak seen àq ak yelleef di les spoliés. Ñoom nag, kuréel gi di Front démocratique pour une élection inclusive ñoo doon daje ak taskatu xibaar yi démb. Ci waxtaan wi nag, lañu bëgg mooy ndaje dialogue bi nu fi woote mu doon bu nu yaatal ba ci ñëpp, occasion it ngir ñoom ñu daal di waxtaane lu jëm ci wàllu presse bitim réew beeg na muy daal di doxaleeg xibaar yi fi jibee jamonoy Sénégal. Ñoom jàppuñ ne boobu presse fekk baax ci bitim réew ànd na ci ak maanute. Presse bi fekk baax fii nag moom, ni takk der yi doxaleeg moom, bu ndaxataal yi yeneen it ñaawlu na ko. Ami Ngom.
Ñu booloo ci ab collectif bu bees duppe ko Front démocratique pour une élection inclusive. Candidat yi ñu gàntaloon ci présidentielle bi ne nangu nañ ngir ñu togg waxtaan di ci woo ñëpp. Mohamed Ben Diop kenn la ci ñoom.
Weesu nañu jamonoy dialogue, nañu woote concertation nationale. Ñun front bi ñu ngi woo képp koo xam ne Sénégal ñor na la, moo xam nga nekkoon candidat, moo xam nga nekk homme politique. Li fiy metti ak li fiy doon ay jafe-jafe yaatu na yaatuwaay boo xam ne dialogue lañ koy defee, mais faw ñu waxtaanee ko suñu biir, def maanaam concertation bu mag boo xamee ne ngir ëllëgu Sénégal moom moo ñuy tax a jóg.
Ngir nag ab dal ci biir réew mi, collectif bu yees bi li di sàkku ci njiitu réew mi ñu bàyyi képp ku ñu jàppoon ci wàllum ñaxtu ñeel politique.
Képp koo xamee ne dañ la jàppoon ci manifestation yi nga xamee ne daan na fi am te ci wàllu politique moo taxoon ñu woote ko, ñu bàyyi leen ñu mën a dellu ci seen njaboot. Loolu kon jàpp nañ ne dina bokk ci li nga xam ne dina apaiser tey jii climat social bi.
Yile candidat nag amoon ay jafe-jafe ñeel parrainage, ñaawlu nañ façon bi ñu jàpp ni journaliste yu fare ci biti réew daal dinañ ko traité xibaar yu ñeel manifestation bi ñu weesu.
Gis ngeen traitement bi nga xam ne moom la ci presse étrangère surtout def ko ci taxaw di wax ay wax yoo xam ne ku nekk bitim réew boo toogee déglu ko da ngay def ne tey Sénégal mu ngi tàkk. Façon titre bu nekk wax nañ ko ci.
Front démocratique pour une élection inclusive ne jël nañ acte ci dàqum élection bi, di rafetlu taxawaayu CEDEAO ci situation gu dëkk bi, waaye itam génn Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade nekkoon fii njiitum réewu Sénégal.
Soxna Ami Ngom, ñu koy jaajëfal. Dem ba gin gi neew dëkkub Makumba Bey ak bànqaasu Forum civil ba fare foofe wàccoon nañ ci mbedd ma dem bi yëglu. Li waral dox bi bokk na ci ñaawlu ñu ne li nga xamante ni mooy toxalum élection présidentielle gi ak it di ñaawlu fitna gi lalu ci mbir yi. Ci beneen wàll it rafetlu wunu bunduxataal gi ñeel journaliste yi Sénégal. Fatou Mbow.
Section Forum civil bu Guinguinéo na te daal dinay wone naqaram, naka noonu tamit sëngem ci dàqandi bi ñu dàqandi lii di élection présidentielle bi. Ñi bokk ci wàll gi nag daal di wàccoon ci mbedd gi ngir ñu mun leen a dégg. Papa Serigne Ba nekk coordonnateur départemental bi.
Lu doy waar la loo xam ne jaay doole mënu ko weesu. Ñuy dënmal élection, nga jékki-jékki reporté ko si ay lay yoo xam ne convaincreul kenn. Ba kañ ñu ne le 15 décembre, ñi ko ànd ak ñoom def ko, ñëpp jàpp nañ ne ñooñ ay noonu Sénégal la, ñëpp moom lañ War a def naqarlu ko ba pare fësal ko.
Ci noonu ñuy ñaawlu fu ñaawlu yem na violence yu ñu nemmeeku ci manifestation yu ñu weesu, rax si dolli di xamle ne duñu wuyu benn yoon ci boobule dialogue ko.
Forum civil naqarlu lu ñu jëlee presse bi bañ mu wax, kenn amatul sécurité. Suñu nangu def ak suñu xam-xam bi ñu am, ñu nangu ne ñun dialogue bi nga xam ne président de la République oote nañ, bokkuñu ci tey, bokkuñu ci ëllëg. Jàpp nañ ne dialogue boobu du dialogue buy jur dara. Ñu ngi naqarlu képp ku toj li ñuy yàq ñoo ko moom, mais également ñu ngi dénk suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu war a aar. Loolu la Yàlla dogal, ñoom dañ leen fi teg pour ñu aar ñu. Ñu bàyyi xel askan bi, ñu bàyyi xel ne ki ngay dóor, ñu bàyyi xel ne ki ngay bund xataal sa jarbaat la, sa doom la, sa rakk la.
Ci situation mim réew jamono ji, section Forum civil bu Guinguinéo daal day amal ab doxum ñaxtu ak i ay membre am, mu nekk ab prox ndolu ci ñoom ñu sàkkuwaat ci njiitum réew bi Macky Sall mu daal di sàlloo bu baax a baax lii di calendrier républicain bi. Fatou Mbow, Guinguinéo, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. Sénégal nag bu doon ab wote ñu ne xel yi ñuy daw jamono yi bari na, dënn yi tàng xat, moo waral mbootaayu chef de village yi réew mi ñoom la ñu bëgg mooy ak dal, na ñëpp ànd ak dal ak sago ngir jàmmi réew mi. Ànd nañ ci dialogue bi naam, di am yaakaar rek ay juboo yu am solo tukkee ca. Woo nañu it ndaw ñi ñu moytu lii di ay yàq ak ay toj ak lakk. Ñu déglu ci El Hadji Souka Diouf ci micro Babacar Diouf.
Boo ko waree ci réew yu bëri tey, lii ñuy def fii tey jafe na ci réew yu bëri. Ñu bëggoon nag ñaan waa réew mi ne nañu dal ñun ñëpp, ñu wax njaboot bi nañu dal, ndax yàq bi ñuy yàq ñun ñoo ko liggéey. Suñu xaalis la gouvernement bi jël liggéey ko, kon buñ ko yàqee itam suñu xaalis lañ koy defarewaat. Kon ñu ñaan njaboot bi nañu dal, tey ñaan acteur politique yi ak ñëpp ñi nga xam ne ay patriote lañ, ñu ngi ci biir Sénégal, ñu ñaan leen le président de la République dialogue bi mu woote ñun ñëpp ñu ànd fekke ko, ndax Sénégal am jàmm, ndax jàmm rek moo ñu gën. Kon ñanu ñaan jàmm, ñu ngi ñaan les forces vives de la nation du Sénégal, ñoom ñëpp nañu fexe oyu dialogue bi, parce que ci dialogue bi la ñuy mën a retourner am loo xam ne dina mën a wéyal Sénégal, wéy boo xam ne noonu la doxe woon ci Senghor, ci Abdou Diouf, ci Ablaye Wade ba ci Macky Sall tey. Kon ñaan nañ ko njaboot bi, ñaan nañ ko population bi. Ñun fare fare indi wuñu fii, dañu ñëw rek pour que Sénégal am jàmm, te loolu la ñu bëgg, Sénégal am jàmm ndax ñun ñu am jàmm.
Yàlla ko borom bi def. El Hadji Souka Diouf la bokk ci association chef de village yi Sénégal. Seen ndaje bi ñu amaloon ko di conclave ca diwaanu Diourbel démb.
RFM Sport.
Xibaar yi tey ak Alaaji Cheikh Tidiane Diagne, ndaanaan nga moom, ñetti abdu yi rafet na ab sëñ Cheikh.
Mënta ñàkk transition vestimentaire.
Ah, soxna si moo tànn kii bi daami daamine bi.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, yaa ma gën a xam El Hadj.
Ay ca ñu sport tuuti.
Ay ca dal di ko door rek jafe-jafe yi nga xamante ni yenn ci ay doomu Sénégal di ay supporters yi demaloon seen bopp Coupe d'Afrique des Nations ña koy dund foofu la ci Côte d'Ivoire. Lu tollook 68 ci ñoom ña nga taggatémbe foofu. Waaye gannaaw waxtaan bi nga xamante ne daal jot naa am, gouvernement bu Sénégal daal di jël dogal kon bokk nii da leen di rapatrier. Démb nag lañ ko daal di tënk ci benn bataaxal bu bawoo ci ministère des Affaires étrangères. Dañ si daal di déglu kii di Saliou Ngom, ñu gën ko xam ci turu Paco 12e Gaynde, moom nga xam te moo àndaloon ak supporter yooyu la foofu la daal di fa des ca Côte d'Ivoire. Moom nag ma ngay kontaan ci dogal gi nga xamante ni état bu Sénégal daal na ko jël ngir daal leen indi fii nii. Ñu déglu ko ci micro Youssou Bodian.
Consul bi nag vraiment biñ fi dëkkee ba léegi aussi mbir yi metti na lool ci ñun, ndax luñ fi lekk ñoo ko lekkal suñu bopp, luñ fi naan ñoo fi naanal suñu bopp. Mbir yi bo fii ñuy wax ak yéen tey jii reer sax nag faruñ ko fi sax togg. Waaye nag Yàlla dogal président de la République Macky Sall ak ki nga xam ne moo di Ismaïla Madior Fall, biñ jotee ci problème bi taxaw nañ ci ba tey jii ñu amal ñu li nga xam ne moo di avion pour ñu war ñoo mën a jële fii ñu delluwaat ci suñu ay njaboot. Loolu moom duñu def lu dul di ci am mbégte bu baax a baax a baax, di ci am contentement, di wax ne daal vraiment merci à monsieur le président de la République ci diligence bi nga xam ne moom la def. Ndax nag am na loo xam ne d'abord da ngay xool ne nationaliste ngay doon, xam ne ñun drapeau rek moo ñu taxoon a jóg, patrie muy vert jaune rouge étoile au milieu, loolu rek moo ñu taxoon a jóg.
Ñu daal di desandi ba tey ci contexte boobu di contexte Coupe d'Afrique des Nations, ndax Sénégal ma nga ca woon. Kenn ci ay joueurs Sénégal yi nga xamante ni fi mu toll nii dañ ko tegi gët moo di Krépin Diatta. Ci ay xibaar bawoo démb ci quotidien L'Observateur, ñu ngi doon xam ne ni moom Krépin Diatta, gannaaw kàddu yu ñagas yi nga xamante ni yëkkati woon na ko teg ci ndodd waa CAF gannaaw ba ñu éliminé Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations, ñii di waa CAF nag dañu ko daal di aj ñaari match yi nga xam ne du ko football, yeneen ñaari nag sursis la, ba pare daal di ko teg ab sanction financière lu tolloog 10 millions de francs CFA. Waaye Fédération sénégalaise bu football ni ki démb dafa daal di kon boo génne ab bataaxal ne ba tey jii ñu wax ñoom jotaguñu benn bataaxal bu bawoo ci CAF di leen leeral lu ni mel. Ñu ànd seeg Amadou Sabar Ba.
Leeral yu njëkk yu Fédération sénégalaise bu football mooy ba fii ñuy waxee jotaguñu benn bataaxal boo xam ne officiel tukkee ci kër gi di CAF jëmale ko ci Fédération sénégalaise bu football mu soxal mbir mi nga xam ne ñu ngi ciy tudd doomu Sénégal bi di Krépin Diatta. Leeral yooyu nag la ko waral gannaaw ba yenn ci yéenekaay tey ji ci àllarba génne wax lu ni mel, maanaam arrière droit bu AS Monaco bi dañ ko ajandi ñeenti max boole kook ay daan. Waaye service yu maître Augustin Senghor moom mi jiite fédération bi la ñu wax te muy dëgg, ñu ne kii di Krépin Diatta fi mu toll nii ab benn procédure d'enquête disciplinaire boo xam dañ koo ubbi te ki def lu ni mel di waa CAF. Loolee ñu door ko ci 5 fan ci weerum février bi nga xam ne dañoo njorte ne moom moo yëkkati yenn kàddu jëmale ko ci kër gi yor wàllum football fii ci Afrique, maanaam wàllum corruption jëmale ko ci waa CAF. Kàddu yooyu nag ñu njort ne doomu Sénégal bi moo ko wax, waa presse française ñoo ko biral. Ca audition boobu kii di Krépin Diatta weddi na ne mësul wax lu ni mel jëmale ko ci CAF. Ci fàttali, mbir mi nag mi ngi door gannaaw ba Sénégal ñàkkee ci huitième de finale ca CAN ba ak Côte d'Ivoire. Moom joueur AS Monaco bi ñu jiiñ ko ne moom moo yëkkati kàddu yi ni mel ba mu jur ak jiixi jaaxa gannaaw ba ñu amee défaite ci kanamu Côte d'Ivoire. Moom Côte d'Ivoire moomee mujjee nekk sax champion d'Afrique ci CAN bi nga xam ne moom moo ko doon dalloo.
Amadou Sabar Ba, jërëjëf. Ligue des champions, ni ki démb la ñu daal di jeexal pàcc bu njëkk ci wàllu huitième de finale yi dimanche ale yi. Paris Saint-Germain démb ca Parc des Princes mujj naa am ndam ci digganteem ak Real Sociedad 2-0. Kylian Mbappé ak Barcola ñoom ñoo jot a dugal bitu Paris Saint-Germain. Lazio bu Rome moom gën a suuxal Bayern Munich, daal di ko daan 1 bal ci dara. Seen but nag ab penalty la, ko dugal moo di Ciro Immobile. Bayern Munich, kii di seen défenseur central di doomu France bi di Dayot Upamecano, moom itam dañu ko daal di rouge. Leneen li nga xam te ne fas nañ ko waxtaanee ci xibaaru tàggat yaram moo di wàllu footballu tefes gi di beach soccer. Coupe du monde bi nag ñu koy amal ci Dubaï. Sénégal nag moom ëllëg dina daal di kon bokk soobu ci jongante gi ci bu 19h30 jotee ci heure Ndakaaru, seen digg ak ñi di waa Biélorussie. Waaye match googu nag boo moyul ki nga xamante ne moo di góolu Sénégal doon itam seen capitaine di Alseyni Ndiaye du ca daal di bokk ndax gaañu gaañu bi nga xamante ne daal di nag am altine ca ba mu doon amal séance d'entraînement. Ñu ànd seeg Soda Thiam di suñu envoyé spécial foofu la ci Dubaï.
Gayndek beach soccer gi daal dinañuy amal seen séance d'entraînement officielle bu njëkk ci terrain bi nga xamante ni moo war a dalal Coupe du monde bi. Seen capitaine di Alseyni Ndiaye képp moo ca bokkul woon ci googule galo.
Parce que démb laa jot a am blessure bi ñuy entraîné, donc si terrain bi fële laa jot a am blessure. Donc démb entraîné wu ma, tey aussi jot naa dem salle ànd ak médecin yeeg yooyu ñu xool. Bokkuma si séance d'entraînement bi si terrain officiel bi.
Waaye nag moom gardien gayndek football de sable gi mi ngi dalal xel yi te am yaakaar ni dina bokk ci jongante Sénégal gu njëkk digganteem ak Biélorussie lu ñeel Coupe du monde gile.
Médecins yi la ñuy déglu pour xam ndax suñu match vendredi bi ñu nag Bélarus ndax dinaa si mën a bokk ou pas, mais am nañ ci yaakaar incha Allah que dinañ war a mën a bokk. Yaakaar rek lañ ci am dëkk, mais médecins yi li ñuy wax rek loolu lay doon quoi, incha Allah.
Mondial boobee nag mi ngi tàmbali niki alxamis gi ak ñeenti jongante. États-Unis di dalal Italie bu 11h30 GMT jotee, Tahiti di am Argentine bu 13h jotee, Émirats arabes unis mi nga xam ni moom mooy dalal di jàkkaarloo ak Égypte bu 15h30 GMT jotee, Espagne di laaleek Iran bu 5 waxtu ci ngoon jotee heure Ndakaaru. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Dubaï ngir Radio Futurs Médias.
Sénégal Biélorussie kon bokk ëllëg ci ndorteel gi lay jongante 19h30 heure Ndakaaru. Yeneen adversaire yu Sénégal moo di Colombie ak ñi di waa Japon. El Hadj Assane.
Sëñ Cheikh, maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Ñu dalal soxna Fama Jonn ci chronique culture bi.
Daleen ak jàmm. Sénégal mooy doon ganu juróomeelu édition Forali, Forum des acteurs de l'industrie du livre bi am ca Yaoundé ca Cameroun 28 février gi jàpp 3 mars. Artiste pluridisciplinaire bi di Black Yaay Fall mu jiite délégation bu Sénégal.
Bi mooy nekk sama deuxième festival bi, ndax damay def festival fu nekk ci Afrique.
Ci côté littérature, ma koy rafetlu ba ñuy ràññee sama liggéey, ba di ma naw, ba di ma invité waat fu nekk. Sant Yàlla. Donc man damay dem ak ñamay àndal, ku ci mel ne aana ak ñeneen. Incha Allah, festival bi ci cadre livre rek la ñuy wax ak éducation xale yi, ndax xale yi tey ñooy magum suba, te dañu leen war a initier ci lecture, parce que lire dafa am solo. Lire dalay tax boo nekkoon ci dara lu la metti, boo defee lecture nga apaisé wu, nga nekk ci jàmm, parce que lecture dalay fàtteloo, dalay révélo, dalay neexal ko. Pour man lecture dafa neex.
Ndeye Aram Dieng du turam dëgg, Black Yaay Fall, artiste la boo xamante ni day def lu bëri, day def wàllum taalif, wàllum lépp nikit wàllum cinéma. Namm na nag génnee albumam bu njëkk ci wàllum taalif.
Slam bi maa ngi ci dugg en 2017. Ma ci def jéego yi ma mën, di am yàkkin ak yaakaar ni saa yu ma taxawee sur scène rek dina bégal jaami, dina feesal xolu jaami. Génn guma single, génne guma album, dara, mais maa ngi ñaan Yàlla génne ko aussi. Yombul nag, yombul si jigéen buy bay waar te amul ndimbal, ngay def lépp, yombul vraiment. Mais maa ngi ñaan at bi ñu nekk ni vraiment ma jéem a def single bi, génne clip aussi, pourquoi pas, parce que waaw, bëgg naa def pas mal de choses ci slam bi, ci art en général. Bëgg naa def benn festival international, ndax Yàlla may na ma nit ñu baax ñi nga xam ne bëgg nañu ñëw Sénégal, bëgg nañu découvrir Sénégal, bëgg nañ ma jàppale si kaw si li may def.
Jërëjëf Anna Rocha mi taataan kàddu yi ngir jeexal. Kon tey ji ca Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Rose, waa Centre culturel Kalinka di ñi nga xam te ñoo fi teewal waa Russie, ñoom nag daañu amal ndaje ak taskatu xibaar yi. Li lañ leen indiloon mbokk yi, dig daje ëllëg ak jàmm.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Amnistie gi ñuy wax ci réew mi, cata nga cay bëgg a dugg. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. Li mu bind mooy Macky Sall xutti na tareet projet bi. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu mooy ba mu ko yëkkatee dafa am ci waa këram yi ñu taxaw ne ànduñu ci. Maître Aladji Diouf, Le Quotidien nee nañu démb ba muy conférence de presse wax na ne àndul ci ñu amnistie Ousmane Sonko wala ñuy jàppoon ci manifestation yi fi amoon mars 2021 ak juin 2023. Maître Aladji Diouf ne bu ko Macky Sall defee, na xam ne mi ngi ñaawal askan wi, mi ngi ñaawal mbokki ñi faatu woon ci émeute yi, mi ngi ñaawal nit ñi yàqule woon ci manifesté yi. Source nañu dañu ne woon projet de loi bi danañu ko waxtaane ci ndajem conseil des ministres bi doon am démb, waaye démb ministre yi toog nañu ca ndaje ma ba jóg, amul benn yoon bu ñu fa waxee waxi amnistie. Ñetti nit yi faatu bu yàggul ci manifestation yi fi amoon sax, yéenekaay bi nee nañu seeni mbir kenn tudd ko ci ndajem conseil des ministres ba woon démb. Gouvernement bi jaalewul benn yoon mbokki ñi faatu baa mu masawu leen. Mu di lool Source A gis na ne bett nañu bari ci jamono joo xam ne ñoo ngi wax waxi dialogue ci réew mi. Njiit réew mi Macky Sall, partem bii di APR, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne secrétariat exécutif national parti bi ña ca nekk bokkuñu gis-gis ci amnistie gi Macky Sall bëgg a defal ñenn ñi. Anki dina kay weddi ko. Li mu ñu xamal mooy waa APR ànd nañu ci loi d'amnistie bi. Secrétariat exécutif national bu parti bi doon daje démb validé nañu xalaat ba. Bés bi Le Jour gis ne Macky Sall njuuy nañu bari ndax projet de loi bi jëm ci amnistie Ousmane Sonko ak compagnie, li ñu doon xaar mu dañuy waxtaane ko ci ndajem conseil des ministres bi woon démb, loolee amul, kenn waxul lu ca jëm. Lu jëm ci loi d'amnistie boobee, journal Point Actu mi ngi dëggal ne ak déggoo amu ci ci waa kër Macky Sall yi. Point Actu ne ñu Macky Sall dane waa kër mi du tëj leader yi Pastef yi mooy tax ñu gagné élection yi. Bu ñu bëggee gagné élection présidentielle yi, il faut que dañuy wàcc ci terrain bi, dugg ci dëkk bi. Mansour Faye, journal bi nee nañu àndul ci amnistie gi. Mamadou Mouri Diaw, maire bu Matam, moom it àndul ci amnistie gi, dem na ca bay wax ne su amee moom dafay démissionné. Mame Mbaye Niang ak Abdoulaye Daouda Diallo, njiital Conseil économique, social ak environnemental, ñoom yéenekaay bi nee nañu li ñu gis ba wax ko président Macky Sall mooy libéré gi mu bëgg a libéré ñi ci kaso bi, bu mu ca dellu gannaaw, na ko def balay beneen président di ñëw di ko def. Maodo Malick Mbaye, directeur général bu ANAMO, bokk ci responsable yi Benno Bokk Yaakaar yi, ne ci journal bi lépp lu ñu mën a def mbaa bépp matuwaay bu ñu mën di jël ngir ak dal am ci réew mi, nit ñi nekk ci jàmm rek jaar na ko. Maodo Malick Mbaye ne li xewoon ci réewum Côte d'Ivoire 2010 ak li fi xewoon bu yàggul ci réewum Tchad 2022 war naa yee ku nekk. Fi ñu nekk nii la Sénégal nee nañu Sénégal ci diggante xàcc ak dóor ci la toll. Nees di def ba respecté constitution bi, boole ceekit fexe ba génne réew mi ci ñaaxo ñaaxo yi mu nekk. La Sénégal nee nañu mooy jur jàng ji. L'Observateur di ñu xibaar ne chef de village yi ci réew mi dugg nañu ci coow li ba joxe ci seen position. Ubbil yéenekaay bi. Kuréel gi leen jaboote mu di Association nationale des chefs de Village daje nañu démb ci àllarba ji ci diwaanu Njaareem ngir doon jàngat tolluwaayu réew mi. Journal bi nañu fa la ñu xam lee ne waxtaan yi président Macky Sall dina sër mu di dialogue. Képp koo xam ne jàmmi Sénégal soxal na la, waroo ko tànxamlu. Chef de village yi réew mi ne ñoo ngi sàkku ci askan wi, di ñaan politique kat yi, moo xam ñi ci pouvoir bi ak ñi ci opposition bi, fu ñu mën di bokk, xeet bu mu mën di doon ak diine ju ñu mën di bokk, bu président Macky Sall woote waxtaan ñu dem ci wuy ji ngir jàmmi Sénégal. L'Observateur mi ngi ñuy wax it nañ waa Association nationale des chefs de village yemuñu ci, ndax ci turu seen président bi di major Mamadou Faye sàkku nañu ci jeunesse bi ñu dakkal fitna ji, bàyyi yàq yi te jiital seenum xel. Li xel mënuta nangu, Babacar Ba, njiital Forum Justiciable, xëy na di ko jébaane ci La Sénégal ak ci Source A, muy ni média étranger yi singlé réewum Sénégal ba ñu ne reporté nañu élection présidentielle ak léegi. Waa Forum du Justiciable ne boobee ba tey ñoo ngi gis média yi fekk baax bitim réew, amuñu soxla feneen fu dul ci Sénégal, fu ne ñu dëkkal fa suñum réew, lu nekk ñu waxal ko réewum Sénégal ci li ñu tegul fenn. Babacar Ba ak i gaayam di waa Forum du Justiciable dem ci bay xam ne Sénégal toll na foo xam ne amul benn leçon de morale ba leçon de démocratie bu muy recevoir ci communauté internationale bi. Politique nationale bi ci la ñuy dellu ak journal Les Échos, ma xëy di ñu xibaar ne ku doon xaar Macky Sall tànn beneen candidat bu bokkut ak Amadou Ba, xal seen nga xaddi, ndax démb ba ñuy def ndajem secrétariat exécutif national bu APR, Macky Sall confirmé waat na fa Amadou Ba ne candidat bi taxawal waa Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi. Terewul moom Amadou Ba, ñi ko jàppoon am na ñenn ñu ko tàmbalee wan ginnaaw. Public yéen kay nañu Mamadou Gueye, directeur des domaines, ci la bokk, wan na ginnaaw Amadou Ba, bana ko nee na ko yël banding.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo.